Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Su ngeen bëggee di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñëw ak yéen séminaire bi nga xamante ni mbokk yi tëral nañ ko fii ci daara ji di Alfurqaan, mu jëm ci al imaanu bayna ahli sunnati wa ahli bidaa, mooy jàngat lu aju ci ngëm Yàlla ak i faram-fàcceem, naka la ko ahlu sunnati wal jamaa gisee ak ñi nga xamante ne ñooy lenn ci kuréelu waa bidaa. Mu nekk nag tom boo xamante ne bu am solo la, comme ni nga xamante ne noonu lay leere ci kanam incha allahu taala. Kon ci njëlbeen ñi ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam mu fay yiw mbokk yi nga xamante ne ñoo fi taxawal séminaire bi. Yàlla dolli leen li nga xamante mooy tawfiq, nangul leen, nangul mboolem jullit. Aussi tamit asatida yi nga xamante ne ñoo ci fas yéene participer, ñoom tamit Yàlla subhanahu wa taala defal leen ak yombal, fay leen li nga xamante ne mooy yiw bu bari. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala d'une manière générale mu defal ñu tawfiq fi dunya wal axira. Bu ko defee kon ñun liñ ci cërale woon mooy importance bi nga xamante ni wala solo si nga xamante ni jàngat masailu pas-pas am na ko. Kon ñun loolu la ñu cëralee, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tamit tawfiq, yombalal ñu, dëgëral suñu làmmiñ. Bu ko defee kon mbokk yi, thème bii nii soloom yaa ngi koy xamee ci lim aju, parce que dañuy wax ni sharaful ilmi bi sharafil maalum. Bépp xam-xam pour nga xam dayoom, faw nga xam ca lam aju. Xam-xamu fiq dafa am solo parce que ci lim aju mooy ci attey sharia yi: lii lu war la, lii lu ñu sopp la, lii lu xaraam la, lii lu ñu sib la, lii lu dagan la. Waaye xam-xamu pas-pas dafa aju ci Borom bi subhanahu wa taala. Kon mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi, mooy xam-xamu li nga xam mooy pas-pas. Moo tax sharaful ilm bi sharafil maalum. Kon loolu rek doyoon na sëkk nit ki xar tànk tubayam, góorgóorlu ci jàng li nga xamante ni mooy masail al aqida, mooy masail yi nga xam dafa aju ci wàllu pas-pas. Incha allah dina ci ñëw ci kanam ci solom gën koo yaatal. Bu ko defee kon li ñuy wax mooy pas-pas am na importance boo xamante ni foo ko natt weesu na fa. Ndax l'islam buñ ko waxee dëgg-dëgg, l'islam moom mooy lan? Mooy pas-pas ak jëf la. Te jëf bu mënti doon mënta wér lu dul dafa basé wu, dafa lalu ci pas-pas boo xamante ni bu wér la. Yàlla ma ni man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Gis nga, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayatan tayiba. Kon képp koo xamante ni góor la wala jigéen, jëf bu mu def pour ñu reconnaître ko, pour mu baax, faaw mu lalu ci pas-pas boo xamante ni bu leer la. Wala yarda li ibadihi al kufr. Kon loolu day tegtale ni Borom bi du gërëm loo xam ne dafa safaanoog pas-pas bu leer. Kon pas-pas kon nekkete sabab la pour ñu mën a nangu jëf bu mënti doon. Loolu rek kon doy na sëkk tamit ñu ni pas-pas am na importance. Kon ci loolu la ñuy waxtaanee. Moo tax nit ki war naa laaj lan mooy importance su jàng tawxiid, ni ki noonu tamit lan moo tax ñu jàng tawxiid, wala lan mooy ay njariñu jàng li nga xamante ne mooy lan, mooy tawxiid. Kon li njëkk mooy nga xam ni tawxiid, mboolem façon xam-xam yi bi ci ëpp solo mooy li nga xamante ne mooy jàng tawxiid, parce que sa jaamu Yàlla ci lay mën a wéree. Bal tawxiid moo tax Yàlla sàkk la. Yàlla mu ne maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma jinne nit lu dul ñu jaam ma. Maam yow doomu aadama, li la tax a ñëw fii ci kaw suuf du dara. Li la tax a ñëw fii kaw suuf benn jubluwaay dong la, li ci des yépp ay mottali la. Moo tax borom xam nañ naan ngalawaay bul fexe bàyyi mbir yi nga xamante ne ay mottali la occupé loola ci li nga xamante ne moo tax Yàlla sàkk la. Wala iyaadu billah. Te tey ñu bari ci doomu aadama yi ci loolu lañ nekk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ci loolu lañ nekk. Moo tax ndeysaan wax dëgg Yàlla da ngay seetlu dañoo am dund goo xamante ne gu xat la. Te loolu Yàlla waxoon na ko, dinañ ci ñëw: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Maam bi nga fàttee li nga xamante ne moo la fi indi woon, Yàlla daf la seetaan ci maandu teem, nga nekk ci loo xamante ne wax dëgg Yàlla ay dund gu jafe la, ay xat-xat, ay métit. Mais boo dellu woon ci pas-pas bu leer, mooy ci tënku ci, Yàlla yombalal la sa dund. Ndax loolu ci la xol yi di féexee, ci la mbir yi di dalee. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi Tatma'innul qulub. Kon jàppal ni importance su tawxiid, comme niñ ko waxee bi ci njëkk, mooy tawxiid moo ëpp solo ci xam-xam yépp ñu jàng. Lu tax? Parce que moo tax Yàlla sàkk la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sàkkuma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu dafa yaatu. Kon ni ko Ali ibn Abi Talib leerale, mooy nekk ci li Yàlla bëgg, bàyyi lim tere. Waaye li Yàlla bëgg yépp, lan moo ci gën a foor? Mooy tawxiid. Li Yàlla bañ lépp, lan moo ci gën a garaaw? Mooy shirk. Moo tax Yàlla, wax dëgg Yàlla, bu demee boo ko yonent yi ni leen ku ci dee ci safaanu tawxiid, même yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko boo defee lu wuuteeg tawxiid say jëf day màbb. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Ni ko balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Neen Yàlla yonent bi lay waxal ni ko boo defee lu safaanu tawxiid say jëf day màbb yépp. Du yam ci loolu rek, parce que Yàlla même bu waxul woon sax wala takunanna min alxaasirin da ngay perte. Kon xam nañ ne ku say jëf màbb moom da ngay perte, parce que Yàlla du jégale bokkaale, te bokkaale mooy safaanu tawxiid, bokkaale mooy safaanu pas-pas. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon xamal ni xam-xamu tawxiid mooy li tax borom bi subhaanahu wa taala sàkk jaam yi, mooy baatu laa ilaha illa, asamaan ak suuf ci la taxawee baatu laa ilaha illallah. Kon tey bu ñu xoolee jullit ñi fan lañ toll ci baat boobu laa ilaha illallah, ndax ñi ngi koy jàng, ndax ñi ngi xam maanaa bi, ndax ñi ngi koy nemmiku, ndax ñi ngi xam ay chartam, ndax ñi ngi jéem a wéral baat bi seen bopp, ndax baat bi day tekki ni Yàlla moo bind asamaan ak suuf? Tekkiwul loolu, ndax bu doon loolu lay tekki kon yéefaru Makka yi yonent bi alayhi salaam du leen déclarer guerre. Ndeysaan daf leen a fekk ñoom ñu gëm ni Yàlla moo bind asamaan, comme ni ko Yàlla waxee wa leen saaltahum man xalaqahum la yaquluna Allah. Boo leen laajee ku bind asamaan suuf ñun la Yàlla, yéefaru Makka yi. Ànd ak loolu yonent bi daf leen déclarer guerre. Moo tax ñu ni ko ajaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab. Ni ko yow mbir mi li ngeen di yéeme na, da nga bëgg a jël lépp loo xamante ni dafa wuuteeg Yàlla ñu sànni ko fële, te ñoom ndax loolu ci lañ nekkoon xam ko, ñu ne ko indi nga loo xamante lu yéeme la. Kon mbokk yi, tawxiid mooy li tax Yàlla sàkkuñu. Kon baatu tawxiid, kalimatu laa ilaha illa, tekkiwul ni Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, Yàlla mooy wàccee taw, moo bind jaami, tekkiwul lool. Li muy tekki mooy laa maabuda bi xaqin illa Allah, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax baat boobu ñaari ponk la tajale, an nafi wal isbaat. Da ngay dàq ba pare, am boo fekkee ab ndab wala ab kaas am lu ci nekk, da nga koy tuur ba mu set wicc wicc wicc, doog cee def lu baax. Mais doo ñëw fekk fa lu baaxul nga jaxas koog lu baax, boo ko defee yàq nga lépp. Laa ilaha illa noonu la mel, mooy laa da ngay dàq ba pare, laa ilaha ni illa Allah, at taxliya qabla taxliya, da ngay tuur li nekk ci ndab li ba mu set wicc nga doog cee def lu baax, mais doo jaxase lu bon ak lu baax, parce que boobaa kenn dut ko xàmmee. Moo tax ñu bari dañu am njaxas ci li nga xamante mooy seen jaamu Yàlla, am njaxas ci pas-pas yi nga xam moom lañ fas ci seeni xol. Moo tax l'islam addu ci loolu, tere woon yu baree bari bari yoo xamante ne mën na nekk moyen yóbbu la ci li nga xamante ne mooy nga tàbbi ci bokkaale. Mu tere li nga xamante ne mooy giñ ci lu dul Yàlla. Yonent bi laa taxlifu bi abaikum, bu leen giñ ci seeni baay. Waaw, kuy giñ na giñ ci Yàlla wala mu noppi. Bul wax bu neexee Yàlla ak diw, macha Allah wa shi'ta, bul wax loolu déedéet, neel macha Allah wax.
Léegi noonu bokk na ci li nga xamante ne mooy importance wala solo gi nga xamante ne am na ko solo jàng pas-pas wala masail aqida, Mooy yow mi nga xam ne yaa ci nekk di ko nemmiku, di ko jàng, di ko jàngale, xamal ni wax dëgg Yàlla yaa ngi ci yoonu yonent yi, te ñun ñépp nag ci loon ci yoon woowu lañu jaarloo.
Yàlla ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni l'islam daf ko tere ngir bañ nga yegg ci li nga xamante mooy bokkaale.
Fatiha bi ngay jàng bis bu nekk yaa ngi ciy jàng ihdina siraat al mustaqim, Yàlla Yàlla nga ma teg ci njub. Maam bokk na ci xikma bi tax ñu yoonal ngay jàng fatiha bis bu nekk lu ëpp 17 yoon ci julli, julli juróom, mooy nga ñaan Yàlla mu teg la ci yoonu njub. Yoonu njub boobu mooy yoon ban? Mooy yoonu yonent yi, ihdina siraat al mustaqim siraat alladina an'amta alayhim. Loolu Yàlla mi ngi ko leer ci suuratu Nisa ni ulaika alladina an'ama Allah alayhim min annabiyin wassiddiqin washuhada wassalihin wa xasuna ulaika rafiqan. Dara gën rafet nga ànd ak gaa yi. Kon àndandoo bi gën a rafet mooy jaar ci yoonu yonent yi. Kon yow mi nekk ci pas-pas di ko jàng, di ko nemmi ko, di ko xamle, xamal ni yaa ngi ci yoonu yonent yi. Bal Yàlla dafa namm ci yow yiw, ndax yonent mu ni may yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin, ku Yàlla namm ci yow yiw daf lay dégloo diine, te diine li ci gën a kawe mooy pas-pas. Kon yow mi nekk ci tawxiid di ko jàng, di ko nemmi ko, wax dëgg Yàlla xamal ni yaa ngi ci yoonu yonent yi, te Yàlla dafa namm ci yow yiw. Ndax yonent yi lañ nekkoon mooy comme ni ko waxee sànq aaya bi, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu taaxut. Yàlla mu ne xeet bu ci nekk, nation bu nekk, yebal nañ ci ak ndaw ngir ñu woote ci tawxiid, moytandiku li nga xamante mooy shirk.
Yàlla mu ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuhi ilayhi, amul benn yonent boo xam yónni nañ ko laataa yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu dul lañ ko sant mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ni fa'budu, da ngeen ko jaamu. Kon wax dëgg Yàlla, nit ki wala Yàlla defalee tawfiq nga nekk ci pas-pas di ko yitte di ko jàngale, yow yaa ngi ci yiw rëy, amaan nag doo ko bàyyi xel, mais ci yiw nga xamante ni yiw rëy. Ndax bu fekkee pas-pas mooy sabab ngir ñu mën a nangu sa jëf, pas-pas mooy sabab ngir ëllëg Yàlla mën la jéggal, pas-pas mooy sabab ngir nangam ak nangam, kon boobaa wax dëgg Yàlla yow mi ci nekk xamal ne Yàlla dafa namm ci yow. Bokk tamit ci njariñ yi mooy pas-pas xam ko ak jàng ko da lay dimbali nga mën a xàmmee ràññee li nga xamante ne mooy li wér nga jël ko ak li wérul nga daal koy bàyyi. Parce que fekkee jàng ñu la Yàlla lii la bëgg, Yàlla bëggul lii, lii bokkaale, lii du bokkaale, lii dafa wuuteeg li nga xamante mooy ak Yàlla warmaal ko ak da ngay kon da ngay jàpp li wér bàyyi li nga xamante ne mooy li wérut. Moo tax pas-pas dafa ñëw ngir segg lépp loo xamante ni bidaa la wala shirk la, moo xam bu ndaw la, moo xam mag la, moo xam bidaa bu génne ci diine la, moo xam bidaa bu génnewul ci diine la. Kon pas-pas jàng ko dafa bokk ci importance wala soloom, mooy day lan, da lay saafaraal li nga xamante mooy jàngoro yi, da lay seggal li nga xamante ne mooy li wérul, da day bàyyi ci li nga xamante ne moom mooy li wér. Te loolu da lay dimbali ngir nga bañ a tàbbi ci loo xamante ne bokkaale la, da lay dimbali ngir nga bañ a tàbbi ci loo xamante ne Yàlla daf ko tere, daf lay dimbali ngir nga bañ a tàbbi ci loo dafa wuuteeg ak Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci importance yi nga xamante ni jàng pas-pas am na ko wala xam pas-pas mooy daf lay dimbali nga gën a ragal Yàlla. Te jaam bi loolu dong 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 moom la mën a rawee moroomam. Yàlla mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci nit ñi fa Yàlla du caageen képp ki bokk ci askan bu baax wala am alal wala ki taaru wala nangam ak nangam, déedéet, wala ki jàng am doctorat wala ki bëri, déedéet, ki bëri xam-xam, déedéet. Moo tax xam-xam dëgg bu baree tamit boo jàngoon tey ba jeexal li nga xamante ne mooy wax dëgg Yàlla xam-xami àdduna yi donte mënoo ko te ragaloo Yàlla amul benn njariñ. Bal Qur'an ak sunna boo ko peegoon te doo ko jëfe ëllëg mbugal lay doon ci sa kaw, mais du doon li nga xamante mooy njariñ. Alquran xujjatun lak aw alayka. Kon yow mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yaa jàng pas-pas daf lay dooli ragal Yàlla. Yàlla mu ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, dëgg dëgg ñiy ragal Yàlla mooy ñi ko xam. Moo tax loo gën di xam Yàlla ci ay turam ak ay melokaan yu rafet di ko gën a ragal subhanahu wa taala. Te jaamu Yàlla bi loolu rek la bëgg, mooy résultat bi. Li ngay def nii yépp résultat bi leen la, mooy nga ragal Yàlla, am alxasya. Loolu nag tettalewul li nga xamante ni mooy xam-xam bu baree bari bari, mais kii nga xamante ne dafa xam tuuti ragal Yàlla moo la gën fuuf yow mi xam lu bari te ragaloo Yàlla. Parce que xam-xam dëgg-dëgg mooy li nga xamante ni wax dëgg Yàlla daf lay def nga ragal Yàlla. Kon jàng masaayil pas-pas, parce que lañ waxoon ci njëlbéen gi mooy sharaful ilm bi sharafil maalum. Kon pas-pas dafa aju ci borom bi. Kon loo ci gën di xóotal mooy ngay gën a xam Yàlla ci turam yu rafet yi, ci melokaanam yu kawe, di gën a xam Yàlla li nga xam mooy ay mbiram, di gën a bëgg borom bi subhanahu wa taala, di ko gën a jige. Kon loolu li ci jiitu moom mooy pas-pas. Bokk na tamit ci importance yi nga xamante ne pas-pas am na ko mbokk yi, mooy dafay tax Yàlla muccal la ci safara. Day tax Yàlla muccal la ci safara. Moo tax ñëw na ci ay ngëneelam, yabna Adam, yabna Adam, law ataytani bi qurabi al ardi xataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfira. La ilaha illa Allah. Yàlla mu ne yow doomu Adam, boo ñëwoon yawmal xiyaam indi lu toll ni suuf, suuf la wax de, suuf maam jinsil ard, suuf yi juróom-ñaar indi ko lu toll noonu ci ay bàkkaar. Mbokk yi, suuf rek benn ngëbu suuf boo ko tibbee ñaata pepp la, kenn mën koo compter. Nga indi nag lu toll ni suuf yi àdduna bi, Ali suuf yi juróom-ñaar, mais Yàlla neen mosoo maa bokkaaleeg dara dara, moo xam bokkaale bu ndaw la, moo xam bokkaale mag. Yàlla mu ne ma dikkee lu toll ni noonu nga defoon ci ay bàkkaar, ah, daal di lay jéggal. Kon loolu dafa bokk ci ngëneelu tawxiid. Kon tawxiid dara dara yemut ak moom. Àdduna li ci biiram boo ko amoon ci ay bàkkaar te fekk mosoo bokkaale Yàlla dara, ëllëg yowmal xiyaam nga ñëw Yàlla jéggal la loolu. Waaye nag bokkaale ba nga bokkaale bu ndaw yépp ciy dugg. Laa tushriku bi shay'an la wax, nakira fi siyaaqi nafi tufidul umum, mbooleem bàkkaar yi shirk la ci dugg, moo xam bu ndaw la moo xam mag. Kon nit ki war na góorgóorlu wax dëgg Yàlla ba sellal ay jëfam, ndax lu sellul Yàlla bëgg ko. Bu ko defee mën a mucc shirk al asghar, bokkaale bu ndaw. Waaye nag mu jéem a góorgóorlu tamit bañ a tàbbi ci li nga xam ne bokkaale mag. Kon yooyu bu fexee ba ñekk ci boppam, Ba bañ cee tabbi, na xam ni borom bi dig na ko ngëneel goo xamante ni kenn xamul fan la yem. Boo indi woon lu toll ni asamaani suuf, asamaan ak suuf ci ay bàkkaar, suufi juróom-ñaar ci ay bàkkaar, waaye nag mosoo bokkaal Yàlla dara dara ci lu bu mag wala bu ndaw, Yàlla mu ne ma dikkee lu toll noonu ci li nga xamante ni mooy njëggal. Kon tawxiid, mbokk yi, for na importance am, foo ko natt weesu na ko. Moo tax baatu laa ilaha illallah boobu asamaan suuf ci la taxawee. Moo tax Yàlla sàkk nit ñi, moo tax Yàlla bind àjjana ak safara, baatu laa ilaha illallah. Kon nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax, jéem ko xam, nemmi ko, waaye nag def ko mu nekk projet boo xamante ne pour la vie la, pour dund bi yëpp la, di jàng tawxiid suba, ngoon, guddeeg bëccëg, bu ko defee ñu mën ko maîtriser. Waaye du jàng caageen da ngay jàng tey rek, suba nga bàyyi, déet. Tawxiid da nga ko war di jàng ba keroog ngay dugg ci biir suuf.